Man maa ngi tudd Alaaji Mourad Diop, di doomu Lamine Diop ak Aïda Kébé, dëkk fii ci Grand Thiès. Waaw, di expliquer lu waral jotaay bi. Ñun dafa am suñu benn kër bu nekkoon fii Lazare, en face kër Sidi Bare Ndiaye. Bi kër gi sama papa gaañoo, kër gi nekkoon foofu, am benn waaye bu ñu doon wax, benn pharmacien bu ñu doon wax Mamadou Ndir, mu yónnee woon pour ñu jaay ko kër gi. Bi ñu ñëwee di ko jaay kër gi, ñu waxtaan ak moom ba d'accord. Après mu ni ñu li mu ñu doon fay baaxul, mu ñu an seen këyit sax. Ñu ne ko këyit gi may ñun, ñu seet këyit gi, këyit gi réer, ñu seet këyit gi, gisuñu ko. Léegi quelque temps Sidi Bara Ndiaye miiré woon kër ga parce que dañu ci doon sotti mbalit. Bi mu demee ba mu yàgg, mu miir bi xaw a daal, ñu fay sotti mbalit, mu yónni suñu benn tante ak benn paa bu ñuy wax Jaawara Jaawara. Paa boobu ba tey mi ngi Lazare, kenn ki mi ngi fii kër Mourad Kébé, suñu benn tante bu ñuy wax Maymuna Kébé. Bi mu yónnee, mu ne nañ ko aal kër gi parce que dañ fay sotti mbalit te day xet gi day ñëw si këram, pour mu sécuriser ko, heure bu ñu bëggee mu jox ñu suñu kër. Ah, bi ñu waxee, ñu ne loolu xalaat bu baax la vraiment, comme dëkkandoo àqal dañ fay tuur mbalit, nañ ko ko abal. Léegi bi ñu ko ko abalee, xam naa mu dem quelque temps, amu ne ñii daal xam naa ne amuñu këyit, comme laajoon nañu, bëggoon na kër gi ñu koy jaay, kër gi këyit gi réer. Xam naa si la am inspiration ni ñii daal comme gisatu këyit gi, war naa mën a jël kër gi. Après ñu bàyyi ko kër gi ay temps lu yàgg-yàgg, ba benn moment ñu soxla këyit gi, kër gi ñëw ni ko dama bëggoon nga dellu ñu seen kër, te dinaa leen si wax lu yéeme, lu doy waar. Bi ñu ñëwee ni ko léegi seen kër gi dañ koo soxla woon pour utiliser ko. Ki jëkk a ñëw dem suñu benn frère ni ma dafa dem di ko wax kër gi, mu naan ko kër gi daal damaa ñëw ndeke amul laajte, ñu ne gars yi fay ñëw di laaj kër gi amul borom, ma dem ñu attribuer kër gi.
Octroyé ma ko.
Waaw, octroyé ma ko. Ma ne mais kii dafay saboté. Yow kër goo xam ne yaa yónnee ab ñi nga yónnee ñi ngi dund, nga di xamoo ko ko moom, ba ñëw di ko laaj, nga dem ñu ne ko octroyé. Ma ne loolu mënul nekk, c'est pas possible. Léegi ma defe ni day fo. Bi ma dellulee fekk ko foofu, ma ñëw ni ko ça va, na nga def, waxtaan moom xam na ma. Mu ne ma lan la woon? Ma ne ko waaw, mais sama booy bi dafa ñëw, mu ne dañu doon laaj kër gi. Mu ne en tout cas daal man bu ngeen indee këyit bu wan ne yéen a moom kër gi, ma jox leen ko, mais kër gi man damaa dañoo gisul borom, dem naa jox nañ ma ko. Ma ne ko mais yow sàcc nga, mais nit ki mënoo yónnee kër ñi nga yónnee ngay dund, nga ne xamoo ko moom kër gi. Bi coow li xawee bari, Yàlla def ci sama pap bi muy gaañu dafa am ko mu joxoon kër gi. Kooku bi ñu demee si moom expliqué ni ko ñun daal suñu këyitu kër gi lañ doon laaj, Nango Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Instant yi mu doon directeur SONES. Bi ñu ñëwee wax ko ko, mu ni wax dëgg Yàlla sa papa man la joxoon kër gi, mais moment yi damaa xaw a feebar, da ngeen may quelque temps. Sama doom yëpp woo ay doom ni leen bis ba këyit gi génnee waa kër njaboot Lamine ñoo ko moom, mais temps yi dama xaw a feebar. Yàlla def quelque temps mu gaañu. Ba mu defee quelque temps mu gaañu, après ñu toogaat ay quelque temps, ñu dem gis jabaram, jabaram ni ñu nañ ko may, comme temps yi dañuy defaraat kër gi, dina def tout bu gisee kër gi mu jox ñu ko. Après ñu ñëw toog, bi ñu demee si ndir mu insisté ci loolu, fa ñu dellu rek, soxnaam daal ne Yàlla moo baax, kër gi këyit gi démb laa doon seet gis ko. Bi ñu ñëwee wax ko ko, Yàlla def ñu indi kër gi wan ko ko, mu xool xool ne man daal du ma perte sama xaalis, léegi dem leen tu leen yoon jox ngeen jël. Sama tante boobu nga xam ne sax demoon na si moom, bi mu delloo si moom ni ko yow li ngay wax, est-ce que doo xool di diggante sa borom delloo kër gi? Mu ni jour boobu benn doomam en personne nee na ko boo moomul kër gi delloo ko njabootu jàmbur. Mais ba tey muy insister. Bi ñu demee quelque temps, ñu dem si benn avocat expliqué mu ne non non, léegi nañu fay benn, bindal ñu benn kii, nañu fay décharge pour ñu dem, parce que moom kooku tamit mënu woon gëm ni soxna di soxnaam dégg na, yëg na loolu. Bi ñu demee après mu dem, mu ni daal doom neen daal sama papa bàyyi na fi kër, bàyyi na fi kër. Te xam naa ne moom bu ñu xoolee délai bi mu defar këyit yi ak ñun suñu këyit, nga xam ne boobu dafa gëmoon ni këyit bi réer na, bu fekkoon suñu kër réerul defal kër. Mais ma yaakaar nit loo jibadi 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 jibadi, gis naa lu nekk, mais mënoo yónnee àbb nit kër mu abal la ko quelque temps nga jaar si suuf defal këyit, parce que waxoon nañ ni ñoom gisuñu këyit nga defal kër. Léegi ñaar mooy mën a am, xam nga lii du problème mu dem police, parce que bi mu ñuy àbb moom demul police, dafa ñëw yónnee àbb ñu suñu kër, ñu koy jox mun def jël. Ñun pare nañu pour dem jël suñu kër. Boo gisee ñu def lii, dañoo jël population Thiès yëpp, Sénégal yëpp témoin ni waa kër Mamadou Ndir pharmacien bi nekk fii Angle Sëñ Fall, Te dëkk fa la jabar gi nekkoon ministre temps Ablaye Wade, dañ koo abaloon seen kër. Maman yi koy abal këyit gi réer, jaar na si suuf defar kër. Te loolu ku ko xam-xam ne loolu sàcc la. Léegi nag bis bu ñu jugee dem jël suñu kër, dañuy jël population Thiès, Sénégal yëpp ak kilifa diine, kilifa aada yëpp. Bu ñu demee di jël suñu kër, lépp lu fa jël nañu dem seen responsabilité. Parce que mas nañoo tax kii erreur, demoon nañu commencement bi jëkkee am, dem nañu tribunal. Sama rakk bi moo demoon astafurlah fii gendarmerie, ñu woo témoins yi, ñu xool yëpp, mais jusqu'à présent affaire bi avancé wul. Mu demaat, mu delloo gis gendarmerie bi, mu ne ko: ah, en tout cas daal li ma war defoon naa ko, déposé naa ko, man li si des yéen a ko yor. Léegi nag ñun bu ñuy topp si na alal ay nit yor ay alal Thiès yëpp ñoo ko moom. Gis nga fii pharmacie bi, faneen ak feneen yëpp ñoo moom Thiès yëpp. Ñun lu tuuti lii ñu am ñu ko te lu gën a garaaw la ñoom sama deewu yaay dañ si am responsabilité. Xam nga tax mu garaaw? Sama yaay moo leen ab responsable, moo leen abaloon kër gi boobu boo yëpp xale lañu. Sama yaay bi mu leen abalee kër gi, sama yaay bi mu demee ba ay doom di ko laaj këram, moom dem na fa mu ne ko kër gi, mais loolu du àq. Mais sama yaay day gis ni moom li dal ay njabootam moo leen ko teg. Bi mu commencé, sama benn mag bi si commencé woon, Yàlla def mu defee noonu mu tombé. Xam nga rek sénégalais dañuy dem ba gëm ni sax ñii dañoo mën dara. Ma leen jël responsable Thiès, ñun famille bi yëpp bu ñuy dee ba jeex dañ jox suñu xaalis. Léegi yoonu jàmm sorewul, dañu leen avertir. Gënoon nañu temps yi def sotti, dégg ñu réaction. Kon benn kilifa diina woo ma, woo na ma, kii xam na turam bi affaire jëkk amee bi ci koy am sotti, mu ne ma bul taf, parce que tey dama ne woon dama koy taf taf jabaram, am naa photo jabaram, ay doomam ak moom yëpp. Am ñu ma ñaan ni ma comme moom dafa génn àddina, bul ko tafagum. Léegi nag maa ngi leen jël témoin, bis bu ñu joxul suñu alal dinaa leen taf papa ji, taf yaay ji, taf ñoom ñëpp. Te du ñuy dem, dañuy dem jël seen alal. Léegi nañ jël responsabilité, lépp lu fa am, lépp lu fa am ñoo xam ne ñoom la. Loolu daal lu gën a gàttal moom lañ ci bëgg wax, parce que lii sàcc la. Yow da ngaa yónnee àbb, ñi nga doon àbb ñu ngi dund, ki nga yónnoon mi ngi fi dund. Foo mën a jaar ba defar kër gi, neen kër gi dañ doon laaj, xamuñu ko ñu jox, mais loolu mën na nekk. Ah, léegi nag comme réew mi dañoo toll si xaw ma jub jubal ak jibanti yooyu, dañu jox suñu alal bu ñu bëggee jàmm am. Bu ñu si jubul ba ñu jox si alal, damay jël ëllëg lépp lu si am, nañ jël seen responsabilité, xam ñun suñu alal la, ñoo ko moom te ñoo ko àbbal, soxla nañ ko, dañ koy jël.
Yéen am ngeen kayit?
Këyit yaa ngi yëpp a ngi nii, këyit yaa ngi yëpp ak bu ca kanamee yëpp dañ ko. Waaw, yi réeroon. Moom bu xamoon ni këyit yi day feeñ, du defar këyit.
Du ko defar.
Te du ma leen nëbb, sama benn rakk bi ko njëkk a ju attaqué nee na ko man xam naa àq, comme këyit ga gis leen ko, man xam naa àq, mën naa laa jox sax terrain. Mu wax ko sama rakk kii la ko wax. Waaw, wax na ko. Mais temps yii yëpp gëmoon na ne këyit gi du feeñ. Même bu suñu këyit feeñul woon, ñun daf ñuy jox suñu alal, parce que moo yónnee àbb. Yow kër goo amul borom bi nga yónnee du ko àbb. Te naa la wax lu garaaw, kër gi mu dëkk sama papa moo ko jaay. Sama papa ko jaay boobu moom bi mu taxaloon. Mais loolu xam nga lii Sénégal dafa toll foofu, te lii du ñu rek lañ ko def, dafa bari si dëkk bi quoi. Jël ëpp nit alal, këyit ak connaissance. Xam nga jabar ji ministre woon moment yooyu, amoon na relation, am na doole, si la fël def ko. Da ngay wax ay nit sax ñu naan du mujj fenn, ñu ne xam naa comme jamono nañ gendarmerie avancé wul, nga dexaat feneen avancé wul, dañuy gis ni ñii peut-être du mujj fenn parce que am nañ relation, am nañ connaissance. Mais léegi lu ñu am connaissance, suñu alal moom duñ ko jëriñoo. Suñu alal dañ ñu koy jox, bu ñuy dee ba jeex suñuy sët dina jàkkaarloo ay sëtam xeex ak moom. Pour l'instant loolu laa amoon. Bu fekkee bëgg nañ jàmm, nañ jox suñu alal. Dinañ jël benn jour dañ leen woo ñu dem jëli suñu kër. Bu njabootam génnee, am nañ njaboot, ñu defante ko lu waaye mën mu def.
Ban moment la leen waxoon dañ ko octroyé kër gi?
Mooy parce que bi ñu ko demee di ko jël, xam nga te kër gi am na lu si am, parce que bi ñu ko joxee kër gi.
Waaw.
Nga xam ne lu tax abale kër wóor, toog nañ lu mat 10 ans ñun mënuñu faa dem. Kër gi sax dafa mel ni ñun dañoo gënal nekk suñu kër. Ñun ñoo jékki-jékki ma ne mais sa yaay suñu kër googu nga abaloon ndiir. Sama yaay ah yéen boobu leen, ma ne ko mais lu mu demee noonu. Bi sama benn booy yëpp moo fa jëkk a dem, benn booy bu demee sax di yërndu xool kër gi ndax defuñu fa dara. Si la xool mu ne am na ko jël ni ko mais looy def fii, fii sama kër la. Mais booy mu xam ne kon xëy na xamul doomu Lamine la. Mu bàyyi. Léegi nag bi ñu toogee exact ba soxla ko, ba soxla ko, après nag si lañ jóg affaire bi sérieux. Ba affaire bi sérieux rek si lañ dem ni ko jox ñu suñu kër. Sama rakk bi dem fo mu naa ko non kër gi dañ ma ko, ma ne non loolu ci c'est pas possible. Ma ànd ak moom. Bi ma ko wax doom, ma ne ko yow ko yabaate nga. Yow boo xamul kër gi borom di nga yónnee naan ñu abal la ko. Ah léegi ñu xaw a coow après sama tante bi non xam nga amal ngeen këyit léegi nangam nangam, dem leen ngeen xool seen këyit ngeen indi ko. Mu ne bu ngeen indee benn këyit bu ndaw bu wan ne yéen a ko moom ma jox leen ko. Boobu ba tey gëm ne ne amuñu këyit. Mais bi ñu demee nag xam naa boo xam ne këyit mu ne man daal du ma perte sama alal parce que xam naa am na ñu mu tegaloon ay deal ñu jox ko këyit gi.
Dem ngeen ci yoon?
Waaw, benn yoon lañ ci dem yoon gendarmerie, mais avancé wul. Te lii boo gisee sax yoon mu des ci bañ am parce que moom moo yónnee. Xam nga moom bi muy àbb demul police, dafa yónnee ñu àbb ko.
Mais bu ñu ñëwee du ko jox suñu xaalis ba muy ko jox, li ñëw jël suñu kër. Yoon sax mën sa bañ a am. Ah, dañuy dem dugg jël suñu alal. Xanaa du ñu dem di jël suñu alal, du dugg suñu kër, mu ne du ngeen fi dugg. Waaw, loolu la.
Encore waxaat tuuti rek ci affaire bi, ci sama grand frère bi lu mu wax. Que ni Ndiir, Mamadou Ndiir ci boppam, moom il pensait que ni ñun amuñu kayit, moo tax mu defar kayit. Parce que comme ni mu wax, peut-être moment boobu jabaram am na doole, mu nekkoon na ministre, ci la profité wut kayit. Parce que daf ma doon bañ fa demee, daf ñu indi leen benn bout papier rek bu wane ni yéen a moom kër gi, ma jox leen ko. Ñu topp ci ba sa Nango Seck, ba jabaru Nango Seck moo nekkoon ancien directeur u SONES. Moom moo téewoon kayit gi, mais malheureusement ba mu décédé, kayit gi réer ci biir këram. Mais jabaram ak woon nañu sa famille, ñëw na ko héritage bi bu ci kayit gi feeñee bu mu ci bokk. Effectivement ñoom noonu lañ def, mu nekk famille bu ñuy remercier quoi, vraiment madame Nango Seck boobu. Parce que def na le tout ba héritage am nu mu toll yëpp boolewu ci kayit gi. Ba mu ñëwee, kayit gi mu ne ma dafa réer, mais da buñ ko gisee rek dinañ la woo. Ma delluwaat fa, kayit gi feeñ, mu woo famille yëpp, ñu ne leen kii laa doon wax mooy doomu Lamine Diop bi. Kayit gii waa Lamine, waa famille Lamine Diop moo ko moom, expliquer histoire bi nu mu demee lépp. Ba ma ko waxee ni ko dafa am ku ci teg tànk nag Ndiir, mu ne ma non, loolu mënu ne. Ma expliqué, mu ne ma Mamadou Ndiir, ma wax, mu ne ma mënul ne, du def loolu. Mais ba mu demee ba ci biir mu xam ne Ndiir moo ko def, mooy dafa yéemu. Avocat bi ñu njëkk a jël ba ñuy wax ak moom ni ko Ndiir daf ñu xool ba ci ak mënu may lan la koy dooyee. Loolu la njëkk wax, daf ne ma mais lan lay Ndiir du doyee lii? Mu yónni fa benn huissier ci doomam, ñu dox fa démarche dara. Man Ndiir ba mu ñëwee di ko wax, daf na ma carrément dañ ma ko octroyé. Mais donc mënuñu la octroyé loo xam ni yow xam nga ki ko moom benn. Ñaar mooy Bara Sidi Ndiaye xam na ki ko moom, sa famille. Famille bu dëkk foofu Lazare, boo fa defee enquête, ñëpp dañ naan la kii Lamine Diop a ko moom. Parce que dañ ko dénkoon Bara Sidi Ndiaye, dénk ko famille Jigo bu fa ne, dénk ko famille Diawara bu fa ne. Pa Diawara bu ñu ko njëkkee expliqué, dafa ne non, kii dafa bëgg ngeen jaay ko kër gi, moo tax mu dugg ci domaine boobu. Mais ba ñu demee ba ci biir, man ma ne Mamadou Ndir, ba bëggee ñu jaay la ko, mu ne ma non, mais kër gi maa ko moom. Ma ne ko non, mais tonton, da nga juum, munoo moom kër gi, mais munoo ñëw di ñu àbb kër ba pare moom ko. Mais moom mu wax carrément ne moo ko moom. Donc ba ma toppee indil ko kayit yi, ma def photocopie wan ko kayit yi, mu gis ko, lire ko, ñëw na ma mais de toute la façon kon demal nga porte plainte ma au niveau de domaine, ah, parce que man dañ ma ko octroyé. Mais lu ñu lay octroyé, mais xam nga lan mooy octroyé? Mais dañuy enquête pour ñu jox la, dañuy enquête laaj koñ ba. Donc amoon na doole bu ko permettre mu dem wut ay kayitam. Noonu la demee. Dem nañ nag au niveau de domaine ci saa si, wan nañ kayit yi, dañ ñu kii mënu ci am kayit. CDA ngi ñu insister, ñu ne ma kii kayit gi ngeen yor, nit du ci am kayit. Comme moom nan la def ba am kayit? Te man gendarme bi ma ko posé, man musuma gis kayitam, mais gendarme bi ma ko defoon brigade des recherches, bi ma ko porté plainte, gendarme boobu moo ma wax ne ma gaa waa ji am na kayit ba pare. Mu ne ma bul dugg këram, même plainte bi nga koy jox, dama jox ko chef de quartier mu jox ko. Donc koo ci wax da lay parler sur le plan ay def éviter ay ñu ko jege ak ay sur le plan mystique ak. Donc à un moment donné, mais dañ lay da ngay mel ni yow da ngay fàtte. Mais lu dul Yàlla nen na. Bañ koy wax ak moom, ba ñuy mujjee foofu di dem ci pharmacie am, mais doomam mi ngi fa toog, gis na histoire bi. Mais nan la ay booy ñëw fekk ab mag ak Ndiir nu mu toll, doole ju mu am Thiès, parce que da koy wane moom, da ko doon wane. C'est-à-dire day wane ni moom du mujj fenn. Sur tous les plans du ma seen morom. Mënu ma fa dem, mënu ma àq bi nga doon dox man sax garaawul, bàyyil man dinaa la jox benn terrain fële Dakar 2.
Wax na moom moo la wax.
Mais Ndiir moo ma ko wax. Sama aqulaay taala mi ngi ci suuf, mi ngi dund, man maa ngi dund, moom mi ngi dee. Du ma ko waxal lool. Terrain bi mun naa laa yóbbu ba foofu, wax na terrain bi mu ma doon jox mi ngi Dakar 2. Mu ne ma demal au niveau de domaine nga porte plainte ma. De toutes les façons man ko mais tonton, du ma la porte plainte, yow suñu nijaay nga. Maire bi comme ni mu ko waxee, maire bi dem na fa waxtaan ak moom, waxtaan jàmm santé relation ñuy fàttaliku. Maire bi ni ko terrain bi ma la joxoon laa bëgg nga delloo ma ko, xale yi dañoo màgg, dañ ko soxla. Mu ne ko ay da ban terrain? Mu ne ko non, attends, man maa moom terrain boobu. Mais li mu wax ci maire bi, ba mu ñëwee fii dafa am ay problème, parce que mënul gëm ni Ndiir Ak tout ce qu'il a, muy xëccoo terrain 300 mètres boobu. Moom sama yaay mënu ko woon comprendre. Kii ba mu fay dem, ba ma ko waxee, gëmu ko. Dafa ne booy bi dañ ko wax mu dem, muy nekk fii day pla. Ba mu demee ba Ndiir waxee, dafa tiit moom. Mais sama tante ki bokk ak sama yaay ndey ak baay, moom la doon yónni, témoin oculaire la. Pas Diawara témoin la, ñoom témoin au niveau de brigade de recherche. Ndiir wax ni dañ ko wax fa ay nit, lim ay nit, mënu ma wax nit ñi mu lim na ñoo ko defaral. Waaw, voilà, parce que voilà mooy loolu, ñoo ko defaral ay këyit. Boo déposé tribunal, sans suite la ñuy wax, c'est-à-dire duñ la convoqué. Gendarme bi dama koy woo Cissé, un certain Cissé, mu ne ma déposé naa ko Ali. À un moment donné man ma bàyyi quoi. Terrain ba boo demee defuñu fa dara, tabax nañ seen kër, mais terrain bi dañ ko clôturer bàyyi ko noonu, mais ibbuwuñ fa bunt. À un moment donné dañu waxoon ne dañuy dem dajj ko dugg. Des fois loolu la ñuy wax, mais non, yoon am na ci dëkk bi aussi tamit. Faut pas nga dem di dajji di def ay affaire. Donc jaar nañ gauche, jaar nañ droite, jël nañ avocat, mais dara. Te jàmm lañ bëgg, dañu bëgg rek kuñ ci teg ci yoon, ku ñu jàppale pour ñu jël suñu yëf. Mais terrain nii la ba léegi mënuñu ko laal. D'ailleurs am na benn projet bu ñu fa bëggoon def sax, mais ba ñu réagir la ñu bàyyi projet boobu. Vraiment nit ñi jàppale ñu ci jàmm, ñu jëlaat kër gi, parce que nag paa bee ko moom, ci héritage bi la bokk, ñu jël ko. La preuve mooy ba ñu miiraasee sam papa ba pare def ci bokk. Sam papa dafa amoon ñaari famille, famille bii jël bii, ñun famille bi, ñun suñu famille ñoo tombé loolu, ci héritage bi la bokk. Donc kon paa bi moo ko moom. Ndiir bu fekkoon daf ni dañ ko jaay, mais jaay ñu ko, nee na dañ ko octroyé. Mais zone boobu ku fay octroyé ay titre foncier, kan moo koy octroyé nit tamit? Ah oui, voilà, donc loolu noonu.
Mën naa ni man témoin oculaire la. Affaire bi nga xamee ni am na, dama ànd ak Serif Diop, ñu koy wax Mouhamed, moo toog ne ñu dem ba cadastre, ndax cadastre lépp looy xool moom foofa ngay dem, ndax mooy ndey lépp. Balaa ngay am këyit ci domaine, il faut nga dem cadastre. Bi Yàlla dogalee affaire bi am, dañu jël këyit bi, man maa ko jël dem ci Demba Gueye. Demba Gueye moo ngi cadastre. Bi ñu demee, ma wan ko këyit yi, permis d'occuper bii nga xam ni moo nekk Lazare. Lot bi, bu ma juumul, lot numéro 1 la. Biñ ko wanee, mu wax ni maanaam kër gi moo ngi nekk ci turu Nango Seck. Nango Seck, parce que Nango Seck Samba Ndiaye la, Nango Seck Mamadou Diop. Mais Samba Ndiaye bi mu jaayee Nango Seck, ñoom ku ci nekk da nga dem nga enregistré domaine. Boo enregistré, dañuy dindi tur bi def ci bee. Mais bi ñu koy jox pa Mamadou Diop bi nga xam mooy papa ñi, moment bi muy war a légaliser, moom Yàlla dogal na mu génn àddina. Comme maanaam nday ji fi mu nii, kër gi moo nga domaine, mais boo fa demee, turu Nango Seck moo fa nekk. Man dem naa, man dama si am lu leer naññ, parce que li may wax dama si am lu leer naññ. Bi ñu demee foofu, Demba Gueye ni ñu kii am na si baay. Ma daal di jóge foofu domaine cadastre, yéeg si ku ñu doon wax Malick Sy. Malick Sy, ku ne xamoon na ko domaine, nekkatu fi sax quoi, dañ leen affecté ñoom ñëpp. Bi ñu demee, Malick xamal ni ñu maanaam kii am na bàyyi depuis 2005. Te ku ne xam na ni 2005 président Abdoulaye Wade moo fi nekk. Te maire bii ñuy wax Maïmouna Ndu, Maïmouna Souran Ndir di soxnaam, ministre social, développement, solidarité, moom la occupé woon comme poste. Kon xëy na peut-être moom amoon na link boo xam ni waroon nañ ko mën a defaral kayit. Ki fi nekkoon receveur tamit moo doon Babacar Pascal Ndione, moo fi doonoon receveur des domaines. Te receveur boobu kon moo ko defaral kayit en 2005, ndax baaba kooku moo fi nekk presque ba 2012, Djibi Sy moom moo ko fi remplacé. Bu ñu taxawee gendarmerie, man na ma leen témoin, fu ñu taxaw mën naa leen témoin. Kër gii ñoom ñuy xëccoo, mu doon seen moomeelu baay, seen papa bàyyi leen ko ñuy ay jirim. Mën naa ni sa loolu moo yóbbu sunu yaay Aïssatou Kébé kër gi, ndax maire bi dama daan toog fii mu ni Ndiir mii maa ngi koy bàyyi ak Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi, nga xam ne maanaam sama alali borom kër bi ak sama doom yi mu teg loxo, maa ngi koy ñaan duma ko baal ba ilaa yawmi din. Lii toog naa ba tàyyi fii si véranda bi, maire bi wax ko ni maanaam kër gii moom, ndax kër munoo am këyit cadastre mu nekk si turu Nango Seck, ngay dem ñu la koy octroyer, te waa kër Nango Seck ñëwuñu taxaw bind maanaam njaay amul, dara amul. Kon loolu affaire u tappale la, loolu sàcc la. Ndiir nag moo nga sa dëgg, mais fa mu nekk tëddewu fa jàmm de, parce que njabootam gii li ñu nekk ak soxnaam Ñoo tey ni maanaam yëfi jàmbur la ñu jël, ay sàcc lañ. Man dama leen waxoon ne leen da ngeen di dem ngeen defal ko citation, porter ko plainte devant le procureur. Mu ñëw taxaw. Bu ñu ko defee moom loolu par la force day ñëw taxaw indi ay këyitam, parce que këyit mënoo koo indi, yow mënoo am këyit, parce que këyit yi boo xoolee ça date de presque ay 1973 80 81, te moom moo ngi am këyit 2005. Kon dafa am loo xam dafa antérieur, dafa mënul nekk. Yow mënoo am këyit boo xam ne yow ba léegi nday ja Nango Seck moo fa nekk cadastre, moo nekk domaine, yow nga bëgg amaat bàyyi si kaw këyit boobu. Kon affaire bi affaire u tappale la. Dëkk bi nag dëkku yoon la, kenn du fajal sa bopp. Mais li ma leen di xamal daal mooy devant presse bi nga xam ni ñoom ñoo ñu kii ak di ko xamal nag son excellence le président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre ak képp koo xam ni maanaam autorité nga nekk si dëkk bi muy gouverneur, nañ wax ni maanaam ñii balaa coow di am wala balaa leneen di am ay bakkan ak ay kii di, parce que ñii seen alal la ñu soxla, mais dafa am yoo xam ne àq la te boo tëddee doo nelaw. Ñoom nañu dimbali seen bàyyi mu tëdd fii si kër Madoki nelaw si jàmm, mais booba ba léegi mënul nelaw parce que mënoo tëdd si àqi jàmbur, tëdd maanaam si loo xam ne yow moomoo ko ba pare di ko xëccoo. Dafa am yoo xam ne dafa rafetul. Ñoom nag lu mu leen jaral benn na ko jaral famille bi fukk ñu jëlaat seen yëf. Mamadou Ndiir sa doom xam nga nu mu tudd, Amadou xam nga la tudd, Amadou delloo leen yëfi jàmbur. Woo na gouverneur ak le préfet nga xam ne ñoom ñoo jiite dëkk bi ak procureur, na ngeen wax si lii balaa mbir di ñaaw, parce que nag am na loo xam ne nag buñ sa tolloo bu yoon fajulul bopp, bu yoon fajul danañ fajal suñu bopp.